Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu. Kii ma toogal nag naa la kii mooy soxna Baye Mandiaye. Baye Mandiaye war a bëre le 15 août lundi diggante moom ak Kaw Gourdin. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Nuy dundee combat bi?
Ah, xanaa di ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu ndam, may sama borom kër ndam, ndam bu kawe njortam ci barke Alxuraan. Ndax ku baax la, sama borom kër la, mais yërëm na ma, suturaal na ma, sagal na ma, dëgg fa Yàlla. Te it mbër bu ñemee entraînement la, day entraînement suba, midi, ngoon, amul noppaleku benn yoon. Te même bu dul combat tamit, chaque jour day entraînement, amul noppalu. Ñun daal pare nañ di wax Kaw Gourdin daal nañu xajal rek ñu jàll, ndax xale lañ te dañoo nekk si yoon te dañoo war a dem. Kaw Gourdin du ñu téye bu neexee Yàlla. Su fekkente ni jabaram laa nag, di ko muñal rek te Yàlla tax di ko sëyal. Yàlla na ko Seydina Mohamed may ndam ci barki Yonent bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ndax ku baax la. Nekkul lu mu nekk sama borom kër, mais dafa baax, vie baax na, amul problème, am na yar, am na teggin, te it am na ci ñëpp daal jàmm. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, musal ko ci set ak seytaane ci barki Alxuraan.
Borom kër di bëre, ban pression la lay def diggante moom ak ki nga xamante mooy Kaw Gourdin ci diggi géew gi, ñu ne Cap Arène Nationale?
Ah, am yaakaar ci moom rek. Man moom du ma tiit ci moom, ndax ki ma yor man gëm naa ko, te it xam naa ne borom jom la. La woon fa woon rek bëre daan ñibbi, loolu la ma tàmmal, loolay am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah.
Fan yi dafa mel na nga aj cuuraay ak yooyu de. Ak yooyu noonu.
Bàyyi loolu waaye.
Nañu waxtaan rek.
Waaw, loolu moom lañ koy tegee nee. Waaw, instant bi moom maa moom ay mag ak rakk lañ ba làmb jeex. Chaque jour sax noonu la ñuy demee. Waaw, mooy loolu daal.
Sàcc ñëw fanaan si néeg.
Déedéet, Yàlla tere.
Bàyyi wax.
Déedéet.
3 mois nga toog. Kenn gongoor kii cuuraay.
Waaw.
Kooku deful dara.
Déedéet, waaw, dañ koy aj ba si kanam. Waaw, loolu après la, bu roi bi ñëwee lay doon après. Dañuy toog xaar ba roi des arènes bi ñëw, te incha Allah nagam neex na Yàlla, day doon roi ci kàttanu Yàlla. Ndax mbër bu am jom la, nekkul lu mu nekk sama borom kër, am na jom ci làmb, du rate entraînement benn yoon. Ndax dëgg fa Yàlla, chaque jour mi ngi entraînement. Combat bañ a nekk combat yëpp, chaque jour day entraînement, dëgg fa Yàlla.
Jabaru mbër neex na.
Waaw, neex na moom ci boo ko comprendre, neex na trop. Waaw, ndax maak moom dunduwuñu ay affaire de mbëggeel. Aman jabaru sportif laa, daa dem ba def ma ko.
Ñoo bokk ndaat.
Ndax ñoo bokk ndaat. Waaw, looloo tax man daal maa ngi ci ginnaawam.
Bokk ndaat.
Waaw.
Maa may tëx ba.
Waaw, sëñ maa may tëx ba moom. Waaw, merci.
Badara, wax leen ko kinne ba nga ñëwee ba tey dégg nañ fa lu ne. Ba nga ñëwee ba tey dégg nañ fa.
Waaw, Jëri Ngoné, Abdou Mbaye ngi noonu, mbokk ñaayu see, mbokk ñaayu Ndiaye, loo wax si Abdou Mbaye, Jëri Ngoné? Abdou Mbaye, xaaral ma ñëw. Tey bis bi dama ko engagé en valeur, bis bi tey dama ko téye en valeur. Abdou Mbaye, Seydi Seynabou,